Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp tey balaax ñëpp, du ndoktel képp ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Da nga bees ci seen bi, bul xaar critique ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bi ñëw, ngeen mën ko daal di seetaan. Soo leen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax da tax ñoo xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé. Lii ku nekk war a seetaan, mag, ndaw, góor, jigéen, lépp, ñëpp ko war a seetaan, parce que dañoo war a xam ci néegub sëy bu baax a baax. Dañoo war a xam ci sëy plaisir, dañ ko war a xam, waaye itam dañoo war a xam suñu avenir ngir ñu mën a am njaboot gu barkeel, dañu ngir ñu mën a suñu njaboot gën a am, maanaam gën a bari, ñuy gën a yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dama seen mag ñi léegi dañoo gaaw a reete, muy jigéen muy góor, dañuy gaaw seen dañ pour ñu am doom, maanaam bu ñu xasee am juróomi doom rek dañuy arrêté, wala juróom benn doom rek dañ naan arrêté nañ, mënatuñoo am doom. Te loolu li koy sabab mooy dafa bari, dafa bari lool, dafa bari. Ginnaaw yenn ci ay feebar yoo xam ne mi ngi ci yow, boo xoolee ne carrément yow war nga mën a, bu fekkee ne yaa ngi def limite ci sëy bi. Dama gis ne léegi góor ñi dañoo xër. Dëgg la, lu neex lu sëñ lu neex du doy. Yow soxna si nga xam ne yaa ngi ko takk, jëlee ko kër ndeyam ak kër baayam, indi ko ci kër gi, mi ngi si néeg bi nga nekk di lekk di naan, ngay lekk di naan, demul kenn, yow rek yaa ko tax a jóg, ñëwit moom rek moo tax nga indi ko. Waaye def ca ndànk, ñu bari dañu xër de ci bi ñuy xale, Yàlla da leen may kàttan gi, man leen may leen fas gi rek, dañuy séen ne jàpp ne ñoom daal toujours dañ cee war a sëgg suba gi, ci guddi gi dañ ci fas yéene am trois fois wala quatre fois. Du ñuy mala, ay nit lañu, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais dafa ya ñun doomu aadama, Yàlla ñun Yàlla ñu daf ñoo fonk, loolu ñëpp xam nañ ko. Daf ñoo fonk nag, kenn ku ne yaa xam la la neex nga di ko doxalee. Mais dama gis ne loolu góor dafa nekk loo ko xam ne man niwam dafay, nee naa leen du jeex, day dem ba dutu am kàttan pour génne ko, mais du jeex. Waaye nag ci biir loolu, il faut que yow miy sëy ak sa soxna da nga war a xam ne benn bi nga am noonu Yàlla yam, da nga Yàlla am ñeenti jabar, te kenn ku ne da nga ko war a jox la li mu bëgg ba mu doy sëkk. Moo tax da ngaa war a, boo amee benn, war nga sóoraale yeneen ñett yi war a ñëw. Seetlu leen li ma leen di wax rek, war ngaa sóoraale yeneen ñett yi war a ñëw. Ba tax na war nga yamale ngir lan? Ndax xanaa xamoo sëy, nooy gën a sëy sa ndox day gën a wàññeeku, surtout nag bu fekkee doo lekk yenn lekk yu baax yi, maanaam sa doole eggul fenn, sa ndox day gën a wàññeeku, sa deret day gën a wàññeeku, sa kàttan nooy gën a jëm mag day gën a wàññeeku. Da nga ciy gis ñoo xam ne si ni macha Allah dañuy am soxna, am ay doom normal, amuñu benn jafe-jafe kàttan. Loolu Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Am ñoo xam ne seen kàttan néewul, waaye li seen problème mooy am doom. Am ñoo xam ne seen bu ñu amee ñaar doom, ñetti doom rek pare nañ, mënatuñu am doom. Te man niwu di dem ci biir pëyu soxna yépp ñooy doon doom de. Da ngay xool si weer bi wala semaine bi ñaatoon nga ci sëy. Bu di fekkee ne jigéen joo xam si nii, am na jigéen ñoo xam dañuy xam doom, jigéen ñoo xam ne dañuy gaaw a jàpp, maanaam day jeex gaaw a forme. Léegi bu dee si jigéen ñi gaaw a forme, day xool bala ngaa am 3 weer da nga seen bu jàppee rek yow mu daal di jàpp. Te xoolal ñaata yoon nga daanu ci kawam. Benn bu la Yàlla muy sax dëgg, benn doom lay doon. Te xoolal ñaata man niw nga tuur ci kawam. Moo tax ma ne gis naa ne lu mel noonu day gaaw a arrêté la doomu aadama. Te da nga seen ay xale yu ndaw sax teel a gaare, duñ àgg sax 40 ans yu mat gaare. Yooyu yëpp nañ koy sóoraale. Génn guddi nga bëgg jóg quatre fois ëpp na. Man jàpp naa ne sama xel mu gàtt ëpp na. Te xoolal, da nga xool guddi gi yooyu da ngaa war récupérer, nelaw, récupérer.
Te gis naa tamit ñu bari dañuy jóge voyage yu sori, dox ba seen yaram tas, ñëw ci guddi gi rek bëgg daal di sëy. Te bu boobaa ba nga xam ne yaa nga lor sa bopp te xamoo ko, wala ñu feebar di am ay yenn fatigue général yàgg yi, ñu si feebar rek di wëgg di feebar ba noppi di sëy. Doo ko am, da nga koy bëgg sax mais doo ko am, wala da nga bëgg mu yàggee ko du ko yàggee. Seetlu leen li ma leen di wax bu baax. Kon yooyu da ngeen nañ koy moyandu ko bu baax a baax baax, xam ni ñuy utiliser suñ soxna yi, waaye soxna yi tamit xam ni ñuy utiliser góor ñi, bañ cee xeer ba ëpp. Ñun xam naa góor ñi sonn nañ, góor a gën a sonn, moo tax Yàlla lu ëpp ci góor la ko def. Nu jigéen moom lu ëpp góor a koy def, mais li jigéen moom deful dara, moom du jéemul benn, du jéem a def benn effort. Jigéen bu def benn effort, lépp góor a koy def. Moo tax yow góor nag nga war a xam ni ngay doxalee ba sa avenir gën a yàgg, sa bànneex plaisir nga di ko gën a yëg, di am ay doom yu normal. Sa benn boo am jàpp ne war nga ca tegaat ñett ba ñeent yi mat ni la ko lislaam sante. Te kenn ku nekk ngay sëy ak moom, ñaan Yàlla ba ngeen màggat te yow doo néew kàttan. Léegi lu jafe la, nga gis ay xale yu ndaw, ay 32 ans, 40, 30 ans, ñoo lay woon naan dama am problème kàttan. Du fi jeex. Li may wax fekkee di amul rek bind leen ko, nee na amul. Kon loolu nañ ko xool aussi, ñu moytu ko masturbation bi, foowee suñu bopp bi, suñu bët ñu du ko sëggal. Xam gis noo xam seen bët dafa sob, bët dafa sob, lu mu tege rek, lu mu tege rek xel ma da cay nekk. Bët moom dafa sob moom. Mais nag ñu xool rek, ñu góorgóorlu ci baax. Ñun góor ñi xam ne ñun góor ñi dañoo sonn de. Man dama koy wax, dama naan ñun góor ñii, ngeen baal ma ci seetaan, mais buñ gis nga buñ dee dem sawar dañuy perte deux fois. Parce que yonent bi, ñun waruñoo dee dem sawar, ndax lépp ñun la ko Yàlla teg, lépp ñun la ko Yàlla teg. Wallaahi xasim, ñun buñ dee dem sawara ñaari yoon la ñuy perte. Ñun waruñoo dee dem sawara. Ñun moom buñ dee ñoo ko Yàlla, Yàlla na yeex, mais àjjana nañu war a dem, parce que coono bépp ñun la, lu ci ëpp ñun la. Ñooy sëy, ñooy liggéey, ñooy def lépp. Te kenn ku nekk des fois da ngay bëgg dara sa avenir, mais day dëgër, day wow koŋ. Ngeen baal ma, dama nag dama leen yéene lu baax, macha Allah, dama leen yéene lu baax. Dama bëgg yéen ngeen am wërsëg, am xéewal, am kattan, di sëy normal, di lekk lekk bu baax, di dox dox. Mais nag damay bañ, damay bëgg nag ngeen limité, ngeen xam seen avenir ëllëg, ngeen xam ne ëllëg da ngeen ñaan Yàlla amaat yeneen i jabar. Te ku ci ñëw day indaale ndawam lu bees tàq. Bu boobaa nga ko ba daaj, bëgg a daaj ci paquet bu bees tàq du yomb. Jërë ngeen jëf. Li ma leen wax ne su amul rek bind leen ko, ñu am